Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee. Père Khadim, Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Est-ce que combat buy gaaw la mbokk yi ñuy suivre, ñu leen di xaar ci commentaire. Est-ce que combat buy yeex la mbokk yi?
Kii du koy fay.
Commentaire.
Non, man la koo xam ne.
Waaye li ci mën di xaw mooy Niang Ballo ñu doon gis en ce moment pare na, ñu noonu moom Boy Faye. Ndeysaan. Gauche droite, esquive, gauche droite, esquive, gauche droite, gauche droite. Hey Ballo ndax daa nar a xeex yow? Ah waaw waaw, gauche droite, gauche, gauche. Loolu laa ilaaha ndeysaan. Ndax Ballo ndax daa nar a xeex. Lamb daal ku ne la maa xam lamb ne ko bàyyi ba dimanche. Waaw, le 16 daal xam naa ne moom wala boo gis sa publicité ba lay yem. Te xam naa le 16 moom ku bëgg a gis xeetu jël la bu ne, ku bëgg a gis xeetu bëre bu ne, le 16 ñëwal arène nationale moom. Waaw, waxoon na ko de. Waaw. Sóoraa. Waaw.
Ayca ndeysaan mbokk yi, ñu ngi open press su Niang Ballo, le grand champion, l'adversaire. Sey mooy fi, Sey mooy fi, Sey jàmbaar. Non, non, mooy Parcelles la. Waaw.
Waaw, dama ne ngeen yaatal géew bi.
Niang Ballo ngi noonu ànd ak Mbës ndeysaan, ànd ak Tafa Mbër, le grand champion. Niang xabtalu na, moo ngay doorante Boy Faye. La ilaha illallah, jëlama Niang Ballo xabtalu na. La ilaha illallah. Parcelles yëngu na. Talfa ñëw na. La ilaha illallah. Wa ndeysaan. Doom daa ngi noonu, Tala ngi noonu. Ndeysaan. Masala. Talfa ngi noonu di door a yegsi. Ndeysaan, di saafonteeg supporter yi. Ndeysaan, Tapha Mbeur yaram ba tëng na. Tapha Mbeur am na lu muy yëg. Mais boo dugg si digg bi doo am sa téléphone wala? Jaru ko, jaru ko. Giro Seras tamit yegsi na. Waaye mbokk yi, jubal raay di wax ak gaay yi. Ndeysaan, Talfa moo ngi wax ak gaay yi. Fële. Yabaate rek.
Loolu yàlla dañoo yabaate.
Ña Ñang a ngi noonu. Ñang pare na di xaar le 16 février mu ñëw jëflante ki nga xamante ni mooy adversaire am.